أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax te di baal àq ñépp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñu ay bàkkaar. Di nuyu xalif généraux yépp, di nuyu kilifa diine yépp, di nuyu imam ratib, imam Mohammed Ndoy, di nuyu imam Mohammed Ngati Diouf, di nuyu imam Moustapha Samb, di nuyu imam Samba Khoudia Ndiaye, ñu yóbbaale imam yi si Yoff yépp. Di nuyu imam Pape Samba sa Ndakaaru, moom it mu yóbbaale imam yi si Dakar yépp, fa tabarakallah. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, seen émission Sawtul Minbar moo am mbégte di jàkkaarloo waat ak yéen, fas yéene waxtaan ak yéen tuuti ci li nga xam ne mooy wàllu koor. Ñëpp xam nañ ne tàmbali nañu koor gi, waaye koor googu kat war nañ xam li nga xam ne moo ci nekk ci ay loo xam ne dañ ko sib, wala ci loo xam ne koor gi noonu lay doxe. Mbokk yi, bu ñu bëggee xam lan mooy koor, borom téere bi nee na: al imsaaku an shahwatay batni wal farji. Mu ne koor moom mooy nga jàpp. Jàpp boo ko déggee mooy nga bañ a lekk, bañ a naan, li ko dale bi fajar xaree ba jant bi so. Boobu benn la ci. Beneen biit mooy si wàllu pëy, wàllu foo xam ne dañ fay sëyee, bëgguñu it bëccëgu weeru koor nga siy sëy wala lu ni mel. Kon loolu moom mooy nga jàpp. Mu ne nag jàpp boobu day nekk yawman kaamilan, day nekk bés boo xam ne bés bu mat sëkk la, bëccëg bu mat sëkk. Mooy fi jant bi fi fajar xaree, foofu la koor gi di tàmbalee, fi ñu salaatoo ba fi nga xamee ne fa la ñu nodd li nga xam ne mooy timis. Bu jant bi sowee rek ñu nodd ne dog jot na, foofu la koor gi yem. Kon lépp loo xam ne terewoon nañ la ko diggante bi fajar xaree ba jant bi so, bu jant bi sowee may nañ leen boo amee ay soxna nga sëy ak ñoom, mu nekk loo xam ne lu dagan la. Kon ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, mooy koor gi da nga war a téye sa bopp ci lekk ak naan, waaye bul yem ci loolu, na nga téye sa bopp it ci lépp loo xam ne bànneexu sëy la. Waaw, lépp loo xam ne dafa nekk ci ay bànneexu sëy, waaw, muqaddimatul jima, yooyu yëpp dañ koy tere. Wala nga nekk di seetaan loo xam ne yi tamit day wàññi sab yool ci bëccëgu weeru koor. Lépp loo xam ne daal daf lay xirtal ci mbiri bànneex, na nga ko moytu ci li nga xam ne moom mooy weeru koor. Mu ne nag koor googu na nga yéene ko mu nekk ak jaamu Yàlla. Waaw, mu nekk ak jaamu Yàlla kese. Mu ne nag mu nekk ci jamono joo xam ne ndaw si amul dereti règle, gisul mbaaxam, wala it gisul dereti wasin, muy gësin, ñaar yooyu yëpp amu ci benn bu ko ci gàllankoor. Nee na bu boobaakat kooku koor googu war na ko. Beneen bi mooy attaqarruba ila Allah, mooy koor moom wax fa dëgg Yàlla subhanahu wa taala rekk moo ko yeyoo. Moo tax Yàlla, yonent Yàlla ne: as-sawmu lii wa ana ajzi bi. Koor man maa ko moom, man Yàlla, wante man maa koy fayal sama bopp. Jàpp naa ne bu doon sëriñ la bu digle koor, dina néew ay taalibe. Waaw, dina néew ay taalibe lool. Waaye Yàlla subhanahu wa taala rek moom moo ñu sañ a digal li nga xam ne moom mooy koor. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, mooy koor gi jëmmi Yàlla rek lañ koy defal. Beneen bi mooy jigéen ñi nekk jamono joo xam ne dañu set wecc, taxuñu dara loo xam ne mën na leen tere woor. Mu ne na koor googu dafa nekk, am na ñetti ponk. Mu ne wali sawmi salaasatu arkaan, am na ñetti ponk. Mu ne al awwal al imsaaku an il muftirat. Mu ne si ponki koor mooy nga jàpp si lépp loo xam ne mën na dog sa koor. Lépp loo xam ne mën na dog koor, nee na nga jàpp si. Mu ne kal jimaai, niki sëy.
Sëy si bëccëgu weeru koor, loolu dafay yàq sa koor. Boo xasee sëy rek, sa koor dog na, sa koor yàqu na. Kooku nag ay sanction moo ko si fekk si li mu def noonu. Mu ne wa ixraajil maniyi, wala nga génne sa maniyu, mooy li nga xam ne moom la ñuy gis léegi mu xew, muy niñ ko mën a waxe si wolof, muy mballu ba sa maniyu génn. Nee na loolu it, képp ku ko def, da nga xam ne sa koor googu kat, koor gi yàqu na. Mu ne wal mazi, mazi it mooy nga nekk di seetaan wala di xalam si mbiri sëy, nekk di seetaan loo xam ne mbiri sëy la, wala nga toog di ko xalaat ba am ndox mu génn ci yow. Ndox moomu génn du maniyu, waaye kat mas yu lañ koy tuddee. Mas yu boobu, saa bu génne ci yow tamit, jàppal ne sa koor googu dafay yàqu. Mu ne wal qay i, wala nga génne wàccu. Waaw, wal qay i, wàccu nag am na ñaari façon yuñ si wax. Mooy bu fekkente ne da nga wàccu rek mu génn benn yoon, li nga boobaa sa koor baax na, mën nga continuer nga woor bu fekkente ne feebaruloo. Mais bu fekkente ne nag da nga wàccu, am lu génn ba sa gémmañ, am lu delluwaat si biir, nee na bu boobaa kat sa koor googu dog na. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon gis ngeen, mani yu bu xasee génn ci yow, moo xam da nga sëy, moo xam da nga toog di xalam ba mani yu génn ci yow, sa koor yàqu na. Masu tamit noonu, bu génne ci yow, sa koor dafay yàqu. Mu ne xëy u tamit wàccu, bu dee da nga wàccu nag benn yoon mu génn lépp, dara duggaatul, mën nga continuer bu dee sa wér-gu-yaram may na la ko. Bu dee ne da nga wàccu mu génn am lu duggaat, nee na bu boobaa sa koor googu, koor gi yàqu na. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu mën a gaar doom aadama la si jamono li nga xam ne mooy koor. Mu ne beneen bi, wa isaalil akli wa shurbi aw gayrihima ila al xalqi. Waaw, mu ne nga jotal, moo xam lekk la wala lu ñuy naan, lépp lu ñuy lekk wala lépp lu ñuy naan rek, nga jotale ko ba mu yegg si sa mbàq. Waaw, lépp loo xam ne daal yegg na sa mbàq rek, yow jullit bi, jàppal ne sa koor googu, koor gi dog na. Yegg si mbàq gi rek, koor gi dog na. Wala mu jaar minal anfi, mu jaare sa bakken, bu yeggee si sa mbàq, sa koor dog na. Wala minal uzuni, mu jaare sa nopp, ndax voies yi yëpp dafa am lien ak li nga xam ne mooy sa mbàq. Bu jaaree sa nopp ba yegg sa mbàq tamit, loolu it na nga xam ne sa koor googu dog na. Wala it mu jaare sa bët, bu jaaree sa bët tamit ba yegg si li nga xam ne mooy sa mbax, na nga xam ne yow muy sa koor googu kat, koor gi dog na. Kon yii nii bu ñu ko waxee nag, dina bëri ñoo xam ne mën nañ ci indi ay question. Mooy tey nga gis suñu dëkk bi, comme dëkku Lébu la ñu nekk, di nga gis ñoo xam ne si géej la ñuy liggéey, di nga gis ñoo xam ne ay plongeur lañ, te ndox fu mu jaar mu nekk loo xam ne lu yomb la. Waaye di leen bàyyiloo xel rek ne dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bu doon mooy dajaloo na sax, kon da ngay wax ne plongeur yépp bu koor jotee dañu war a dem congé, parce que loolu moom mooy sàmm gi gën a wóor. Waaw, mooy sàmm gi gën a wóor, parce que mu ndox mi tàbbi sa biir lu yomb. Waaye ku siy liggéey tamit, na nga jël matukaay yi nga war a jël yépp ba nga xam ne ni di nga mën a dem liggéey si jàmm, ba nga xam ne sa koor googu kat du yàqu. Beneen bi tam mooy kii di liggéey si wàllu poussière, di liggéey moo xam si chantier yi la wala yu ni mel. Poussière boobu ngay jël muy jaare sa bakken wala sa gémmiñ di dem, loolu tamit na nga ci jël ay matukaay, ndax poussière boobu tamit bëgguñu muy tàbbi si li nga xam ne moom mooy sa biir. Kon bu jaree takk masque, na nga takk masque. Bu jaree def loo xam ne ni protection la say bakken tamit, na nga ko def. Yooyu yëpp bu ko defee di nga mën a am li nga xam ne moom mooy koor gu wér. Ndax koor moom, lépp loo xam ne nii rek xoole nga ba mu yegg sa biir mbax moom, loolu dafay yàq li nga xam ne moom mooy sa koor. Kon loolu, incha Allah, mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Wàllu yéene bi moom, ku nekk jàpp naa ne waxtaan nañ ko si jàkka yi, mooy bu weeru feeñee rek, incha Allah, nga def sa yéene. Boo defee sa yéene nag, fas yéene woor weer wi yépp. Wante nag si diggante bi, bu dee ngànta daf la fi dab, Moo xam da nga feebar ba entrer hôpital, médecin bi ne la mënatuloo woor, bu boobaa kat da ngay arrêté. Wante bés boo wéree si biir koor, loolu moom mooy li gën a wér. Beneen bi mooy jigéen ñi it, bu ñu gisee seen li ñuy gis par weer, muy seen mbaax, bu jeexee ñu war a reprendre li nga xam ne moom mooy koor gi. Lii gën a wér mooy dañu war a beesalaat seen yéene pour eggali li nga xam ne moom mooy koor googu. Kon loolu incha Allah la ñu andi woon si émission Sawtul Minbar, fas yéene ko baaxe mbokki jullit yi, di leen wax rek koor gaa ngi noonu, jamono promotion la, jamono jaamu Yàlla la. Di leen dénk rek ñu moytu lépp loo xam ne dafa mën a wàññi sa yool si li nga xam ne moom mooy weeru koor, muy seetaan film yi, yooyu dafa mën a wàññi li nga xam ne moom mooy sa yool. Mooy xam dem di seetaani ay tournoi yu ni mel, yooyu day wàññi sa yoolu koor. Lii gën mooy koor na nga profitoo jàng Alquran, na nga profitoo di saraxe, na nga profitoo di joxe ay ndogu, na nga profitoo di dox jàmm, di seeti say mbokk. Yooyu yëpp ay xeetu jaamu Yàlla la, mbokk yi, ñu mën ko def si li nga xam ne moom mooy weeru koor. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfalit ki nga xam ne mooy Muslim Fashion bi nga xam ne moom moo ñu solal, wax fa dëgg, nekk ci tali daagu daan bi, si doodaan bi, di Aysatu Diallo. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, barab bi yal na ko Yàlla barkeel, yal na ko Yàlla yëkkati incha Allah. Di nuyu nag famille Baye Ablaye Ndoye yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit famille Imam Assane Mbeng, ñoom Omar Cissé, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit waa commission juma ji, wax fa dëgg, Baye Amari nekk seen magu jotaay, nekk borom tongoor, nuyu Ibrahima Ndoye, président Maodo Ñing, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñi nga xam ne dañ tawat, yal na Yàlla dëgëral leen, sàmm leen. Ñi nga xam ne tamit jiitu nañu, yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.